Sunu People TV, la chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information en temps réel. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers à regarder les toutes dernières vidéos. Page Facebook Sunu People TV, contact 77 732 92 37. Adresse mail sunupeopletv@gmail.com. Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel.
Mbokk yeeg xarit yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci Sunu People TV. Ñu dellu soit ak yéen ci li gën a fës ci internet bi. Gannaaw nag sortie wu ki nga xamante ne moom moo di Aïssatou Diop Fall ba tey, la mu wax ca Thierno Alassane Sall ak la mu wax ca Ousmane Sonko, gis ngeen ne boobu léegi presse bi, ñi nga xamante ne ñoo ci nekk ñëpp, ku ci nekk yaa ngi ciy wax sa xalaat, moo xam journaliste, moo xam politicien, wala boog moo xam koo xamante ne yaa ngi bokk ci Ousmane Sonko. Waaye nag biñ ci gën a ràññee ci diggante semaine bi mooy sortie wu Pape Alé Niang bi nga xamante ne ca Dakar Matin la toog di wax ci li nga xamante ne moom moo di phénomène Ousmane Sonko. Moom nag ci biir waxtaan bi mu ngi xamal Sénégalais ne Ousmane Sonko, mu neex mu naqari Sénégalais yi, mu neex mu naqari ñi nga xamante ne ñoom ñoo di état bi, Ousmane Sonko phénomène la boo xamante ne kenn mënu ko génnee ci politique gu Sénégal. Lu tax? Nee na mooy Ousmane Sonko, ba mu génnee ba tey, amul lenn loo xamante ne daf ko fee créé wala lu mu fi sos, te lépp lu mu wax rek dafay joxe ay firnde, daal di teg ay këyit. Loolu nag mooy li nga xamante ne moom moo déranger ñii di gouvernement bu Sénégal. Waaye nag bi ko ci gën a métti bokk na ci sortie bi nga xamante ne Aïssatou Diop Fall def na ko ci Ousmane Sonko, di ko traité d'arrogant, ah nit koo xamante ne tekkiwul dara, yarawul, nangam nangam. Moom nag la mu xamal ki nga xamante ne moom moo di Aïssatou Diop Fall mooy nit ki mun ngaa toog def li nga xamante moom mooy li ngay def, di traité nit ki lu la neex Ousmane Sonko, ba noppi di bañ ko ko défendre. Donc li nga xamante ne wax na ko mooy guerre médiatique bi nga xamante ne jamono ji moo nekk ci kaw Ousmane Sonko. Loolu lay wax ne teguñu ko fenn, du dëgg, du yoon, ndax nag ku ci nekk mun ngaa def si liggéey. Waaye nag moom mi nga xamante ne moom moo di journaliste ba, la muy def noonu war na ko xoolaat, ndax métier journaliste dafa am lu mu àndal, maanaam éthique ak déontologie. Mun nga toog sa média nag di yàq nit ki lu la neex, ba noppi nga ne yow nit ki kenn du ko waxal li nga xamante ne moom la fi def. Loolu mooy li nga xamante ne moom la Pape Alé Niang wax ci vidéo boobu nga xamante ne def na ko nag, muy nag artu ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi fi nekk. Nee na nag Ousmane Sonko, nañu xam ne cuuraayu dëmm la, te fu mu jaar gaa yi sëq. Mbokk yi, wéy leen di abonné ci Sunu People TV. Jërë ngeen jëf.